Enchanté.
Enchanté.
Ça va bien?
Cool, ça va.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Macha Allah, naka activité yi?
Maa ngi sant.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax?
Ça va.
Macha Allah.
Yow sa kanam am na lu may jox de.
Ah waaw, man wax nga dëgg de, mën na nekk de parce que man waaw, nekkoon naa France.
Da nga nekkoon extérieur.
Da ngeen a xamante.
Nekkoon naa France, waaw.
Dafa am lu may jox sànq ba tey.
Nekkoon naa France, maa ngi woon Montpellier quoi.
Ok.
Nekkoon naa fa quoi. Deux après benn laps de temps rek si laa ñëw ci Sénégal quoi.
Da nga fa doon faral di ñëw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ça va?
Léegi David, kii mooy Moussa Seck,
Bien, merci. Seck.
moom mooy borom ABS TV.
D'accord.
Léegi nag maa ngi moom damaa jaay xaaj, ma am 50, moom 50 yi.
Ok, 50-50 quoi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag lam la waxoon rek, du ma jàpp di bàyyi, te am nga loo xam ni metti woon na loolu sama ginnaaw, ba dox si guddi ak bëccëg ba Yàlla def lépp am jàmm.
Ok.
Munuma laa fay nag.
Ah non, patron, loolu ñoo ko bokk, affaire bi combat bi du man rek moo ko mënee, ñun ñëpp la woon.
Waaw, mais yow da ngaa ni cëpp Sénégal rek jël sa activité yëpp jox ma ko.
Loolu sama wareef la, sama wareef la, ma ko war a def.
Léegi nag li ma bëgg mooy ma jël man li ma fa moom teg ko sa loxo.
Sëñ bi, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant bu baax a baax a baax a baax.
Keroog nag ni ma fi jógee neexuma parce que waruma xuloo ak yow. Waaye dangaa dugg sama vie privée.
Moo taxit maytu ma bu baax a baax a baax a baax a baax, maytu ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Li nga bokk si man moo tax duma la wax dara, mais prévenir naa la, dégg nga ma?
Sama vie privée tamit duma nangu kenn ku ci dugg, te du yow yaa may yàqal. Bàyyi ci xel bu baax.
Baax na, baax na, loolu waxuma ko.
Lan la?
Sa jëkkër ñëw na fi.
Lan la fi doon def?
Ñëw na di ma laaj man a yow lan lan sekk, waaye man ceddo la, dëgg rek moo ma ñor, ndax bu ma liggéeyalee nit du ma ko yàq si biti. Mais ñëw na fi, dégg na li ma ko wax.
Yéen ñaar ngeen doxal liggéey.
Merci pour la confiance, ndax boo jëlee patrimoine bu toll noonu teg ko sama loxo, ça veut dire que ni yaa ngi réitérer sa confiance bi nga am ci man. Loolu nag du ma def lu dul remercier la, parce que xam naa fi ma teg. Soo gisoon nag may sonn ci affaire yi lii la, parce que confiance boobu ma jox, parce que man confiance moo ma gën a alal, moo ma gën a àdduna ak li si biir.
Wér na, dëgg la.
Te encore une fois merci si confiance bi.
Non, yow laa war a wax merci.
Incha Allah dinañ def luñ ci mën ak luñ ci mënul pour mu jëm kanam, incha Allah.
Incha allah. Incha allah.
Vraiment.
Moussa Seck, kii moom du mu la wax mooy kan, waaye bu ngeen jëflantee di nga xam mooy kan.
Oui.
Moom it noonu. Waaye dem leen di bàyyi nag ngeen waxtaan tuuti.
Bon David, avant tout dama lay remercier bu baax a baax. Xam naa li tax mu jox la 50% yi du ay caaxaan. Xam naa ni kon bu dee lii c'est au propre.
Waaw, c'est bon.
Bon, man nag je suis un jeune boo xam ne liggéey rek moo ma ñor.
Dëgg la.
Li tax moom ma tànn ko jaay ko ko, man xam naa ko, parce que ñu bëggoon bëri na, mais d'après bi ma xoolee samay analyse, xool kenn ku nekk say dossier, moom laa gis fu ay projet am gën a taxaw, moo tax ma jaay ko sama moitié entreprise.
Dëgg.
Man liggéey laa gëm te boskat laa, bëriwuma ay caaxaan, xajuma si de, parce que bëgguma defet, j'aime pas.
Non.
Donc bon, liggéey bi nag ni muy déroulé, il faut ñu établir un programme nouveau, xool tey secrétariat bu fekkee tamit, parce que 50-50 la. Il fallait que ki fa nekk ba xam wóolu na la, wóolu nga ko wala wóolu woo ko. Loolu bon, dañuy doxal d'ici un mois ñu mën a établir tout. Pour man moom amul problème. Man loo soxla si man, matin, midi, soir, je suis dispo.
D'accord, y a pas de souci.
Waaw, parce que entreprise bi dama ko fonk, parce que c'est familial, dama ko fonk.
D'accord. Dëgg la.
Bon, kon nag bu ma boole yow monsieur Thiam, boole ma ak yow, vraiment naa am fierté vraiment pour liggéey ak yow.
Bu ma moytuwul moom tamit dinaa ko faat.
Sama jëkkër lan la fi doon wut?
Laaj na ma lan laa sekk ak yow, ndax lii daxaa jaaxal, ndax xam nga ni man duma ku ndaw, tund bi ñëpp xam nan moom looloo ko soge xuma nag ba mu ñëw fii.
Wax ma lan laa sekk ak Fatou Sakho, mais waxuma ko dara.
Loolu noonu lépp c'est des blabla. Lan moo ko fi andi woon? Loolu laa bëgg a xam.
Da doon laaj, da doon laaj. Yow yaa ko fi indi woon.
Maa ko fi andi.
Yaa ko fi indi woon.
Mais loolu noonu lépp plan la woon, donc amul woon moom lan la fi ñëwaat di def ak yow lan nga ko wax.
Mais problème bi mooy lu tax ñu indi woon ko fi, dina dute, dina dute bu baax a baax a baax a baax, ndax du danoo tëb tëb rek indi ko fi. Ba ma bàyyi woon ak samay jinne, faat naa leen ñoom ñëpp.
Loolu noonu lépp jaru ko, te loolu noonu lépp c'est des détails comme li ma la wax. Lenn moom ma fi andi, sama wujj bi dafa nekk en état, te yow xam nga ni doom jooju su juddoo sama lépp yàqu.
Di la xamal rek ni kër gi sa kër la, c'est comme chez toi.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup aussi tamit pour confiance bi nga am, parce que xëy na peut-être gisee woon nañ lu yàgg, mais xëy na peut-être tey lan am occasion pour toog waxtaan. Te macha Allah, vraiment confiance bi ngeen may jox nii vraiment dafa rëy ci man.
Yaa ko yelloo.
Parce que nit bu jëlee benn affaire dénk la ko, confiance mu ko weesu. Pour li nga wax ci nag ABS TV, incha Allah, comme copropriétaire la, yéen ñaar ko sekk 50-50 la. Ñun dinañ ci def lu mën ak lu mënul. D'ailleurs sax am nañ expérience ci côté boobu, parce que bi nekkee Montpellier, ñu ngi fa doon gérer benn boîte boo xam ne ci loolu la doon dox, affaire média.
Ah, macha Allah.
Incha Allahu rabbi dinañ ci def lu mën ak lu mënul. Dinañ xool de telle sorte que nan lañ mën a benn apport mu am mu war a mën a indi boo xam ne dinañ permettre ABS TV jëm ca kanam. Parce que bu ñu fàtte aussi tamit, man dama ko daan suivre, mais télé boo xam ne la mu ngi def son petit bonhomme de chemin, te gëm naa ni incha Allah am na objectif te dina fa àgg avec nag bon suñu appui, Yàlla baax na daal.
Xam nga paa bi daf si xalaatoon avant mu koy créé, te bu mu koy créé jamono yooyu maa ngi France et tout, maa ngi woon Paris, man fa laa nekkoon ak exactement. Sama liggéey yëpp foofu la féetewoo. Mais tamit il fallait Sénégalais yi gëm seen bopp, ñu investir seen réew.
Effectivement.
Bi paa bi décédé, bon, famille bi taxaw, Sénégal la soxla, soxla ñëppay ñàkk. Te man sama deret dama ko fonk. Dama ko fonk bu baax a baax a baax, surtout héritage dafa fort.
Macha Allah.
Moo tax ma dagg sama yitte yëpp, bàyyi sama liggéey, sama business et tout, ñëw carrément pour investir Sénégal. Dama bëgg daal télé bi mu nekk loo xam ni tey bu dee lim bu nee benn ñaar moo ci teg.
Ëmb boobu laa bëgg mu jeex tay tay tay. Bëgguma doom ji juddu, te xam nga ne doom ji su juddoo ma perte sama alal, sama secret dina feeñ, te bu boobaa sama sëy bu tas xaj na si.
Loolu ça fait l'occasion sax, ndax secte bi may liggéeyal doon naa leen wax ñu lijjantil ma ab doom.
Kon jeex na.
Kon kooku faat ko damay neex.
Ba mu juddu daal.
Ndax damaa bëgg rey. Toog naa un mois yoo xam ne reyuma, te normalement war naa rey.
Indil naa la benn.
Dinaa am lu ma la jox. Yaa ngi gis karaw gi, samay maam ñoo ma ko joxoon. Bu may rey nit dama koy utiliser ndax sama liggéey gën a oyof. Bëggoon naa Fatou Kiné moom buy tëdd ak jëkkëram mu sol lu weex, boobaa sama liggéey dina gën a neex.
Mais man loolu mënuma ko parce que nekkuma biir néegam, xaw ma nu muy fanaanoo quand même.
Mais Yàlla baax na, moo tax ma wax la karaw gi après naa la ko jox, nga def ko ci benn biteel, nga ñaan ci li nga siy ñaan, nga jaarale ko ci sama tur man Kouroumaka. Boobaa leneen lépp man maa koy eggale.
Te am naa confiance yéen ñaar ñi vraiment.
Macha Allah.
Maintenant sax moom aw ma benn compte bu may rendre teg sa waay, tey moom yow laay rendre compte.
D'accord, directement.
Directement.
Parce que sa waay mooy man maay moom.
Léegi daal yéen ñaar yéenay liggéey.
D'accord.
Moom li mu wax, ABS TV doon na télé boo xam ni kon li mu la wax, mu ne dama cee gis loo xam ni dafa ma neex, ay qualité yoo xam ni tamit doo ko gis fenn. Te su ma am na émission yu am sens yu fay am, maa ngi koy suivre, te xam naa ni ku leen jàppale ñu dem. Kon yow mii comprendre nga, yow xam nga léegi ànd leen liggéey.
50 yi bu la neexee sax bu ma xam fu mu jaar, bu la neexee bu la joxee say 50 yi jëlal almet, bu la neexee taal, yaa xam daal lépp mu ngi sa loxo.
Non,
Loolu ma si bàyyi de taal du ma ko nangu de.
Non,
non, xam naa fi muy waxee quoi.
maanaam damaa tolloon ci ay guddi, nekkoon ci ay problème, tey la woon samay kër, sama entreprise nekk si en faillite, moom mii ak ñeneen di ci dox di ci dox di ci dox ba Yàlla dogal nag xëy na nag fay nañ ko, waaye ba tey xamuñu ko ko fay.
Mais non, patron, loolu sax jarut wax parce que yow da nga doon un bon manager, da nga am équipe di ko manager.
Non, ankay lu baax la,
Kon donc bu ñu amee réussite moom la, ndax moo yor équipe bi di ko manager.
mais man doom su ma toogoon est-ce que dina dem?
Waaw, mais loolu moom danoo def
Bon, c'est juste, c'est les wolof qui dit que nit dëkki ko di ko may amul njariñ, da nga koy jàngal, parce que di la may jën chaque jour mu jàngal ni ñuy nappee moo ko gën. Boobu baat boobu xam naa ni dégg ma na sama wolof libre ndax France moo ma xaw a yaar, mais nag bon, xam nga avec les activités je pense que comprendre
Noonu la, noonu la. Waaw, waaw, dama naa leen bàyyi ngeen di dem.
D'accord, y a pas de souci, y a pas de souci.
Waaw,
Bon, yow incha allah envoyé na ma sa email, dinaa si def si incha allah, parce que man chaque jour email laay ëpp lu may wax.
Léegi on garde le contact. Incha allah. D'accord, d'accord. Man saa boo xëyee boo ma envoyé rek dinaa am incha allah. Waaw, d'habitude man ci laay liggéey sax.
Voilà, merci beaucoup.
D'accord, merci monsieur Cheikh.
Monsieur Thiam, allez, on fait ça.
monsieur Seck, allez merci.
Après incha allah on se capte.
Ok, incha allah nan déggante yow.
Allez, merci beaucoup.
Ok, mais.
Dina daanu si karo yi incha allah. Man li si des dinaa ko liggéey.
Ok, c'est bon. Loolu daal moo ma fi andi woon. Maa ngi dem. Te nag keroog sama wujj bi yaayam gis naa ko, ñëw na kër ga. Xam naa ne sûrement elle a expliqué parce que tase nañ fi man ak moom. Fait de telle sorte que ni li ma fiy def ak li ma fiy wut, bu ma Sàmba yëg, bu ma Demba yëg, foofu laa yem.
Samay biir wax doon naa la wax naa la man ceddo la.
Dinaa la envoyer après 500 000.
Dëgg ma ñor.
Maa ngi dem.
Yàlla baax na, dinaa la defaral li ma lay defaral, après dinaa la ko jox.
Ok, incha allah.
Samay clients yi foog ma wax ak ñoom, foog ma wax ak ñoom, ndax lii daanu ma ko may kenn. Bu ma bàjjanam la xaw ma lu mu doon si moom, mais dina ñëw, dina ma dégg, ndax samay wax kenn waru see def dara lu dul exécuter ko. Yàlla baax na.
Ah jànq, yaa ngi nice tey, yaa def nii sañse nga, macha allah, bëgg naa yi.
Def yëfi caat rek boole ko yëfi taaw.
Déet, mënoo jël ñaari yëpp moom, dangay jël benn rek.
Bàyyi ma boole ñaar yëpp, may caat may taaw.
Ok, c'est bien, mais loolu sax indiw ma fi tey moom. Dama ñëw pour ñu waxtaan sérieusement concernant Demba, ndax dafa am lu ma jot a expliquer te loolu moom warul seen diggante yéen ñaar. Comprendre expliquer na ma nag, nee na ma yéen ñaar da ngeen a xaw a am blème, te su ma sañoon nag loolu du am seen diggante. Xam nga Demba daf la bëgg te gis na ne bañalu la dara, lu mu am sédd ko ak yow, loolu yëpp xam naa ko. Donc nit tamit bu la bëggee d'une part, yow yaa ko mën a jàppale, doom day. Ah, xam nga man nee nga may sa xarit te danga maa wóolu vraiment, te man xam nga duma la dugal ci lu bon. Soo gisee ma dugal la ci Demba, c'est parce que dama xam ne nii il est honnête, en plus tamit professionnel également. Donc lan mooy jar loolu noonu yow tamit?
Yii ma puce, dégg naa la bu baax. En parlant de Demba, maa ko dàq nobel,
Waaw,
maa ko gën a bëgg,
ku bëggante bala.
waaye xale bi daa bari caprice.
Waaw patron, tey dama bëggoon nag ñu waxtaan, mais waxtaan bi jàmm la, ndaxte gis naa ni nga xam ne noonu nga ma yoree si kër gi, ma dem bokk si kër gi, nga boole ma si njaboot gi.
Sama nijaay. Alhamdulilah, moo ma war.
Te loolu nag maa ngi lay sant bu baax a baax. Bi nga xam ne moo si topp mooy wàllum fay bi. Gis naa ni 3 weer mu ngi ni fayoo ma, te loolu nag xaw maa jaaxal. Mais xam naa ni da ngaa nekkoon si ay situation, sa entreprise bi nekkoon en faillite, nga nekkoon si. Loolu nag comprendre naa, xam naa ni noonu la fa demee nag, amul solo. Léegi nag ma xam ni léegi ma déggaat ni ñoo entreprise bi jugaat na, macha Allah.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Léegi ma bëgg rek nga 3 weer yi nga xam ne moom nga ma yoreel, nga fay ma ko ngir ma mën a yónnee dëkk ba, ndax dëkk ba si man lañ yaakaar ngir dund.
Dégg naa sa kàddu bu baax li nga wax Ablaye. Maag yow yàgg nan du woon fii.
Dëgg la.
Kon tey su ma demee ba yoreel la 3 weer, xëy na wax nga ko sa biir wax, jaruma si jaar.
Loolu nag suñu borom saafara na ko, damay sant. Ànd ceeg mbégte. Waaw, di si sant tamit ñoo ci àndal. Mais sa xaalis incha allah rabbi dama la koy fay. Ba wisal la. Waaw, ndax li ngay def nii yaa ngi daan sa doole. Te it bul xeeb li ngay daan sa doole. Te it Yonent bi sax dafa wax ni nit bu la ñaqalee balaa ñaq bi rot, da ngaa war a fay.
Dëgg la.
Kon loolu yaa ko moom, yow na la.
Jërëjëf. Comme que loolu moom dinaa si jot rek, alhamdulilah. Bi nga xam ne moo si topp mooy damaa jóge néegu Fatou Kiné léegi. Parce que gis naa sànq mu lay jox lekk, nga daal di koy gedd. Man dem di koy laaj lan moo xew, mu expliqué ma. Te dégg naa aussi tamit dafa nekk en état, dafa ëmb.
Commencé indi jikko ñool ñool fii, ñool ñool fee, ma bëgg a boole ko sama tante suñu kër. Sama papa parfois mu génn, sama yaay moom ci la dëkk. Dem ba bëgg a ñëw jël daj dëpp gi.
Affaire Nobel kese ngeen ma fi expliqué d'après man sa conversation ak moom li ma fi dégg moom. Loolu moom c'est pas important, jéem leen waxtaan jubóo. Caprice dafa bëri ci góor, xam nga dafa la nopp moo tax mu lay woon caprice am yow tamit.
Xam nga ne bëggante rek loolu mooy géej gi am na ndox te pot rek laa ci mën a tànk.
Xoolal bu la woowee nag danga ko jël wax loolu moom lem nañ ko teg ko côté.
Waxal leneen.
Affaire jàng bi lay ñëw ak yow, xam nga bientôt les examens. Léegi nag loo ci wax?
Ah, dara, dañ koy dóor mu daan, dañ koy am.
Ah, examen moom xam nga dëgg la jàng baax na, mais xam nga tamit business dara dàq ko. Tu vois, man maa ngi jàng te lépp lu ma bëgg am maa ngi koy am te sonn ma.
Waaye
Jàng moom nit ñi esprit bi ni lay jàppaloo jàng si jàng ça là c'est bien beau, mais da ngay jàng pour xam tuuti, mais li ci des tamit bu ci concentré wu am stress.
Là moom je vous arrête tout de suite. Gis nga, le bac, c'est la clé qui ouvre toutes les portes. Su ma nekkoon yow, ma xare Badar ba tee ko en main. Business du wees, mais jàng day wees.
Ku la wax loolu?
Ah, dama kaa dégg.
Ku la ko wax?
Moom sax moo ma ko wax moom si boppam.
Foo ko dégg? Moom la moom dafa ëmb.
Waaw, moom moo wax dafa ëmb. Léegi nag nga ne mu ne dégg naa sax mu ne dañ kaa fase. Te fase buy taabi du taabi si biir ëmb.
Xam naa ko, xam naa ko.
Ba tey sa soxna la. Tey bu ayee fii 2 jours da nga war ay fii 2 jours. Ndax sàcc ay baaxut. Da ngay yemale. Li nga xam ne ak bi nga jox Fatou Sakho da nga koy jox Fatou Kiné. Su la joxee lekk da ngaa war a lekk, su la joxee naan da ngaa war a naan.
Jigéen ju bon la.
Déedéet. Fatou Kiné dama lay xamal ni jigéen bu baax la. Te jigéen gënu ko. Sëykat la te muñal na la. Fekkee naa A ba Z. Ba ngeen nekkee si kër Zeng ya ba tey maa ngi ak yow. Kon Fatou Kiné muñkat la, sëykat la.
Ablaye, danga may déglu bu baax.
Waaw. Dégg naa.
Sëykat la, muñkat la woon.
Ba tey.
Te la mu ji woon naka yàq.
Léegi yow lan la, lan moo xew laa bëgg a xam.
Aaw bu baax buy wane bon exemple, est-ce que dina takk xale jëkkëram?
Supposons tey ñu dem ba nekk mag yoo xamante ne léegi ñu tollu ménopause naan dañuy jàng te war a am jëkkër sëy. Dañuy am bac de ah man boobu.
Bref, yow moom xam naa ne dangaa gëm jàng bi, loolu moom amul problème, dinaa la si jàppale pour bac. Même soo jàngul sax dinga ko am, dangay ñëw rek jaar jaar ñu lalal la basan nga tëdd mooy loolu.
Et tu penses que noonu la yombee ni nga koy waxee, dañuy ñëw rek am lal basan jaar.
Xoolal yow su ma la indilee waxi jàng nga commencé di changer, loolu du warul xaj suñu diggante man ak yow, xanaa nekkatuñ ay doom nday.
Bien sûr.
Ah, xam nga lan la.
Yow yaay sama meilleur, mais cadre jàng ak bac moom boo fa duggee pour ñu délaissé ko laa moom dama lay tourner le dos.
Mon Dieu, tey fan la
Tey
dañoo war a dem naan lu sedd.
man de je crois que dama am devoir philo, donc faa ma réviser tey, du ma mën a dem moom, désolé.
Mon Dieu, yow lan moo tax nga têtu?
Yow tu gis nga keroog la fois passée devoir bi maa ngi am ñaata
Mais après, mais yow da nga war a divertir, da nga war a xam lu nekk vie. Yow bàyyi ma jàng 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 si jàng sax, mais lan mooy jàng?
classe d'examen nga naan ma divertissement.
Classe d'examen après. Xam nga lan la, su ma la waxee dañuy dem diine, dañuy dem diine, dañuy naan lu sedd de, est-ce que xam nga loolu? Devoir bu ñëwee ñu gérer ko, xam nga fii moom faites passer rek avoir note pare
Yow déjà ci man ngay basé pour am note bu baax nga naan ma bu ñëwee faites passer.
waaye bul tax tamit feuille yi ci ginnaaw maa la koy jottali parfois boo cangee yoo tam bul baadoo la doomu nday laa moom du kaa moom bañal yooyu du kaa, xam nga lan la.
Ah yow de li tax suma absenté nga di ma karkaree pour ma jàngi si lu man du baax.
D'accord, qu'importe, man moom jàng moom bugguma ko, xam nga lool. Time is money rek mu jeex.
Tu penses que moo ni noonu lañ koy amee ak say pare-brise?
Loolu du débat, pare-brise yi mooy rey góor ñu bari. Nag moo tax dañuy topp sama ginnaaw nii, ma leen di bundung di leen waraj. Bac bi moom dañ koy dagg.
Toogal foofu, bu ñu la nee waxi jàng rek ngay rey sama.
Yaa ngi noonu, conséquences yi ci kanam la.
Di ko sëriñ ngir lan? Ngir wujj kooku du jigéen ju baax.
Xam nga maanaam tey ñëpp foog nañu Fatou Kiné la takk xale bi.
Loolu moo am.
Léegi nag tey laa lay wax dëgg bi lépp nga mën a xam.
Abdoulaye, yow mënoo ma wax dëgg parce que yow da ngaa ne ci kër gi. Da ngay defar. Mais yenn saa da ngay yàq lu bëri.
Fatou Kiné ku baax la, jigéen gënu ko, mais sa ñaareel bi nag kenn gënu kaa gis moom Fatou Sakho jigéen bu bon la te mun naa war lépp loo dal moo la ko teg.
Da ngay fen Abdoulaye, loolu boo ko waxee mën la waxoo dëgg.
Xam nga maanaam daa am loo xam ni gars yi à chaque fois dañ ma koy wax, maanaam damay fen te Allah te Yàlla xam na ni fen ko lépp lu may wax dama si am ay preuve.
Amoo yéen dara preuve Ablaye.
Baax na, leen laa lay xamal mooy takk xale bi ñuy wax Fatou Kiné la.
Moom la.
Du Fatou Kiné.
Moom la nga ne du moom.
Damay waxal rek dèjà xam nga yow tëgg bi amul, xam nga dëkk kenn déggoo fi ay tëgg yooyu.
Lan moo waral amul?
Parce que Fatou Sakho dafa amul.
Fatou Sakho lu mu amul?